Taxaw na.
Gars yi, xam nga booy rek dañuy tasaaroo ci kaw tali bi.
Ba muy frein, ba muy frein, gis nga.
Dem leen, dem leen rek, dinañ leen dabaat, dinañ leen dabaat ci kanam. Waaw. Dem leen, dem leen rek, dinañ leen dabaat ci kanam.
Ñu dox ndànk ndànk rek, ndànk.
Góor, xoolal, jëlal ba fële rek te ñëw bale ba nële, après ñu dabi leen bala ñu leen a raté. Aywa, aywa,
Waaw, waaw.
Le vice-président des charretiers de la région de Diourbel. Ah, ok. Maa ngi tudd Omar Diallo, di vice-président regroupement des charretiers de la région de Diourbel, de la commune de Diourbel même. Tey li ñuy ñaan Yàlla mooy Yàlla bu Yàlla tas yaakaar. C'est la première fois, comme loolu keroog premier ministre bi mu wax fi Dame Diop ne dimanche incha Allah l'histoire retiendra. Cette fois-ci l'histoire retiendra. C'est la première fois Dame Diop indi circulation Diourbel ci charrette. Tey circulation, vraie circulation am ci charrette yi. Fii embouteillage depuis bi ñu déggee ville ba ci raay ba ñu yegsee ci këram, mënuñoo jàll ndax circulation yi charrette. Dame Diop, balaa ñoo kontaan, dañoo koo teg loxo bi ci mairie bi, teg ko ci loxoom. Yàlla na ko Yàlla may fan ñu gudd ak wér gu yaram. Li sa Yàlla na ko Yàlla defal li gën ci ñun. Do li ñu yaakaar, Yàlla bu ko Yàlla tas. Dame Diop, Yàlla na Yàlla gudd aw fanam.
Yal na ko Yàlla yóbbu ci mairie bi, incha Allah, mu sedd guy ci moom, bu sedd ci waa Njaaréem. Dame Diop moo am intention defar Njaaréem. Dame Diop moo am intention dimbale waa Njaaréem. Dame Diop mooy doomu Bawol, Bawol pire, doomu garmi la. Yal na ko Yàlla jàppale ci li ñuy wax ci barke Seydina Mohamed.
Kon daal bu ñu gisee tey yéen charretier yëpp yéen a daje tey.
Charretier ci Njaaréem nekk ci gannaaw Dame, nekk ci kanam, bu mu ragal dara, bu mu tiit dara. Bërigo la rek ci mbartal, bëgg dem, ñàkk dem, ba am bañ dem, incha Allah. Moo tax ñu engagé wu, te am na ñoo xam ne sax egsee guñu, ñu ngi ñëw. Barke Seydina Mohamed. Dame Diop kenn gënu ko, yal na ko fi Yàlla yàggal ci dara Seydina Mohamed. Vive les charretiers, vive Dame Diop.
Bilaa xanaa neex rek, waaw, noo joxal gaay.
Ñoo ngi sant Yàlla, julli si yonente bi. Ñoo xam ne Dame mooy sunu leader. Dame moo jàppale jeunesse bi, moo jàppale borom sareet yi. Dame, macha Allah, macha Allah, ndam li ñu bëgg, Yàlla na ko Yàlla def mu gañ a meeru Njaareem pour Njaareem soxale borom sareet yi gis seen bopp, ñëpp gis seen bopp. Yàlla am na ko, mën na ko, Yàlla na ko Yàlla def si barke Mohamed.
Voilà, en tant que coordonnateur du MNDS, Mouvement pour une nouvelle dynamique sociale, di jàppale suñu candidat à la municipalité Dame Diop, di jàppale également suñu candidat au département Moustapha Guèye. Ñu nekk fii tey ci rassemblement bu am solo, dajale ay charretiers yu nga xam ne volontairement ñoom ñoo mobilisé wu ñëw pour jàppale suñu candidat yi ci marche bi ñu war a def tey. Bu nekk mobilisation bu exceptionnelle, ñu war a jóge ci quatre grands quartiers yu Diourbel yëpp, rallier dem vers la poste pour encore une fois santante, gërëmante, saafonte ak militants yi, ñaax leen pour que au soir du 23 janvier, incha Allah, ñu am ngañaay lu mat sëkk. Ñuy sant nag charretier yëpp, mobilisation bu exceptionnelle li nekk vraiment lu rafet a rafet loo xam ni wane na benn dynamique bu feeñ boo xam ni am nañ yaakaar ci suñu candidat Dame Diop, am nañ candidat yaakaar ci suñu candidat Moustapha Gueye au département. Ñuy sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Bu bis baa na ñëpp teel a jóg ni ñu ko defee, teel a jóg, teel a voté ba pare, garder suñu ay urne ba bu ko kenn saboté, ba bu ko kenn salfaañe, bu kenn yàq vote bi. Na ñëpp jóg teel a voté ba pare, bu ngoonee ensemble ñu feetandoo suñu victoire aux communes et au département. Ñuy sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Tey di bisu mbégte, ñuy ndokkale suñu frère Dame Diop nekk ci biir. Xam naa d'une minute à l'autre dina ñëw pour diriger convoi Kër Cheikh bi nga xam ne ñoo war a rallier jëm ci poste bi pour moment de communion bu exceptionnel boobu ñuy préparé. Jaageen jëf.
Anu tey bi di kontaan rek, di kontaan rek, parce que vraiment lii moom dal na xel. Lii ñu gis moom dal na xel. Mobilisation bi te dara xewagul, borom charrette yi vraiment def ko en faveur du candidat Dame Diop. Vraiment ñu ngi leen di féliciter, ñu ngi leen di féliciter. Comme ni ko Babacar waxee nag, fexe ba mobilisation bu mel nii ñu def bu ko raw, maanaam dem ci urne yi, teel a dem voter pour la victoire du candidat Dame Diop. Loolu defe naa taw feexu Njaareem la, taw feexu Kër Cheikh la. Vraiment loolu la ñëpp di séntu. Dame Diop mate na ko, dayo bi am na dayo bi, te vraiment comme ni ma ko la waxee l'autre jour, moom ku ñuy sagoo la, donc suñu sag la. Donc na ci ñëpp jàpp pour que vraiment au soir du 23 ñu am une victoire éclatante sur le candidat, sur notre adversaire Malick Fall. Malick Fall moom vraiment defe naa sax du adversaire. Affaire moom mat na ba pare quoi, mat na ba pare. Yàlla nañ ci Yàlla yóbbu ak jàmm rek. Jërë ngeen jëf.
Caravane bi, avant tout, li ñu ciy def mooy di gërëm suñu gàngoor yi nga xam ne ñoom la àndal. Moom mooy waa ahlu charrette yëpp, ñu ngi leen di gërëm bu baax a baax a baax, parce que fii tey lu fi yëngu ñoom ñoo ko yëngal. Ñun moom seen ab Baay Faal la bu ñu nekk ci kanam rek di organiser ki diriger, mais lépp ñoom la. Ñu ngi leen koy gërëmee bu baax a baax a baax. Waaw, benn option nag la ñu am, mooy falaat Dame ci mairie bu Diourbel, incha Allah. Loolu daal la borom charrette yi taxawee tey, wane seen bopp, wane ne ñoom ñoo moom dëkk bi, wane ne ñoom fii ku fi bëgg a falu ñoom ñoo lay fal. Lo foofu daal mooy sunu premier objectif. Li tax ñu choisir Dame, c'est parce que Dame gis nañ ko, xam nañ, jàngal nañ ñu profil am, ñu xam ñun ñu gis ne moom mooy l'homme qu'il le faut à la place qu'il le faut.
Maanaam moom moo war a mën a nekk ci boppu mairie bu Diourbel, parce que dañoo gis ay réalisation yu bëri yoo xam ne vraiment ndam rek la ci jëlee. Waaw, te doomu Njaareem it bëgg Njaareem loolu nag, voilà. Ah, man Abdoulahad Diagne lañ may wax, président du regroupement des charretiers de la région de Diourbel.